Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu waat, di leen ziar. Ñuy dellu si waat fii di bëgg a yëkkati ay kàddu ci li nga xam ne moom la ñu déggandoo ñun ñëpp te mu jóge ci président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñu déggandoo ko, mu wax ci li nga xam ne junjoon nañu ko ci semaine bee ñu génn, te mooy désobéissance civile bi nga xam ne fas na ko yéene dox jëmale ko ci li nga xam ne mooy justice bi nga xam ne dafa mujj soppiku nekk injustice. Ndax réew mi kenn umpuleetul ne yoon amu fi, atte amu fi. Wax nañ ko, waxati ko, ñëpp xam nañ ko léegi, daanaka duñ ci taxaw. Ah, moom nag nee na dootul dem wuy ji benn yoon, ndax dafa jàpp ne yoon amul ci réew mi, te loolu du moom rek moo ko jàpp. Ñun ñëpp xam nañ ne yoon amatu fi, ay tappale moo fi am ak ay lim nit yu néew ñu nekk ci justice, ci armée, police, gendarmerie ak ñu nekk ci politique, ñoo ak ay marabu ñoo complot pour bëgg a faagaagal nit koo xam ne réew mi yëpp dañoo am yaakaar ci moom ba mu fës. Lii nag ku mel ne man bettuma, yéen ñi war leen a bett. Kenn ku ci nekk war ngaa waajal sa bopp, xam ne yan bi ñu yenu mooy projet bi tax réew mi yëpp màbb ànd ak moom mii nga xam ne moo ko yenu, muy Ousmane Sonko. Bu ñu ko bëggee yebbi ci palais bi doxal ko, am na ci ñoo xam ne il faut que ñu xeex ak ñoom. Am ku ci yaakaar ne dañuy dugg ci palais bi, yor réew mi, di signer décret yi, nangu gaz beeg pétrole bi tegaat ko ci suñum réew, accord de pêche yi ñu xool ko ba nappkat yi mën a am lu ñu nappee, mbay mi ñu defar ko ba nit ñi am engrais ak jiw bu baax di dund ci mbay, ñiy jàng mën a amum xëy, kaaraange am ci dëkk bi, ñi nangu seen suuf yëpp ñu delloo leen seen suuf, ñi sàcc alalu réew mi ak suuf si yëpp ñu nanguwaat ko, kër yeeg tabax yeeg taax yi, alalu réew mi ñiy pasar pasare di ko jox yenn sëriñ si ñu di ci noos bàyyi askan wi, tubaab yi ñu jël suñu alal yëpp jox leen ko, ñu war ko nanguwaat pour mu nekk ci loxoy sénégalais, ñu war ko liggéey. Lii mooy projet bi de, moom la Ousmane Sonko koy woote, moo tax ñu bëgg ko faagaagal. Toogaat fii nag di leen ko fàttali, di leen ko wax, day mel ne kon yéen xamu leen lu xew. Yaakaar naa Ousmane Sonko 2 at, 3 at, 4 at wala ba 10 at a ngi nii mu koy wax. Wax ji nag war naa dugg ci bopp yi, moom amatul lu muy wax. Lii ma lim mu wax ko ba tàyyi ba dugg ci bopp yi ba ñëpp ànd ceeg moom. Ànd gi wërta nekk rek ci tàccu, takki bracelet, soli t-shirt, fecca ko way ak carte électeur. Warta nekk loolu, war naa nekk xeex boo xam ne aussi dañ ciy jël suñu bakkan teg ko ci, ndax bakkan bi ak xeex bi sax du lu njëkk ci suñuy jëmtuwaay pour mën a jot ci réew mi. Waaye Macky Sall ci boppam moo ñu bëgg a woo ci xeex ak moom, ndax moom jeexal na, toog na ñaari mandaam, bëgg a forcer beneen, waaye comme mënta nekk da koy yàq léegi, fexe ba réew mi tàkk ci guerre civile. Daf ñuy woo ci guerre civile, réew mi la bëgg mu tàkk. Jeexal na, waaye yéenewuma ko Ousmane Sonko mi ko sénégalais yi bëgg a jox te mu fës, ñëpp xam ko. Kon damay fexe ba réew mi tàkk, dinaa ko jaxase ba mu tàkk. Dañu xeex guerre civile, ñëpp rayante, réew mi tàkk, armée bi lépp jaxasoo. Moo ma gënal man Macky Sall may ñàkk réew mi muy tàbbi ci loxo Ousmane Sonko, ndax xam na moom Macky Sall ak ñi mu àndal li ñu def ci réew mi. Kon ku fi nekk yaakaar ne day yomb, dañuy dem bindi jël ay carte dem voté ji jëlee fi Macky Sall, loolu képp ku koy xalaat da nga nax sa bopp. Du demee noonu, yàgg nañ ko wax. Réew mi ci guerre civile la jëm, te Macky Sall ci boppam mooy suuxat guerre civile bi. Ousmane Sonko junj na leen ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko ci jàppale, mu yenn magistrat yi, juge yi, yenn policiers yi, yenn colonel yi, ñi nekk ci gendarmerie beeg ñi ak ministre ñoom Antoine Diome, ñoom ak ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ak seen i njaboot, ñoom jàpp nañ ne lu mën a xew du mujj fenn. Ñoom loolu lañu gëm, parce que jàpp nañ ne état moom dafa am doole, doole gi du jeex, ñoom duñu fi jógee. Day fàtte nañ ne ñoom dañoo jur nguur gi, dañ ko jëlee ci ay loxo te daañu ko delloo ci ay loxo. Ñoom gëmuñu loolu.
Te jàpp nañ ne mën nañoo napp Sénégalais yi, Sénégalais yëpp mën nañ leen a noot. Ñoom loolu la ñu gëm, ndax li ñu yor ci ay armes ki lacrymogène ak yooyu. Waaye mi ngi suñu kanam, yàggatul, incha Allahu rabbi, yàggatul. Bu ngeen xeexee ñoom daañu xeex ak yéen, bu ngeen xeexul daañu xeex ak yéen. Kon yéen ñëpp na ngeen jóg. Yàgg naa ko wax, ñu naan dafa bari fitna, fitna la bëgg kërëb kërëb yi ngeen di jaakaar, loolu moo amut. Yan bu toll ni kenn du ko yenu ba noppi doo mën a xeex, te doo ñeme xeex, te doo pare xeex. Il faut que ñu pare xeex. Lacrymogène yëpp na taxaw. Réew mi su waree tàkk na tàkk. Wax naa ko ba tàyyi, te ci tàkk la jëm. Tàkk-tàkk bi nag ñu bari daan ci dee, mais mënta ñàkk. Ñu bari daañu dee, ndax Macky Sall moo bëgg ñu bari dee. Macky Sall moo amul yéene ak xam li ko Sénégalais yi defal, fal ko falaat ko ba mu jeexal aw ay ayam jeex, mu lànk ne du dem comme ñeneen ñi ni ñu demee. Moo lànk ne day taal réew mi, ñëpp ñàkk, moo ko gënal muy bàyyi réew mi Ousmane Sonko di ko doon ci moom, ci bëgg-bëgg askan wi. Loolu bëgg-bëgg Macky Sall la, dañ ko ciy fekk si nag, ndax li ñu bëgg te mooy tabax réew mi. Bu ñu Macky Sall ne du ngeen ko tabax te xeexu leen ak man, il faut que ñu xeex ak moom. Kon na ngeen préparé yéen ñëpp ngeen jóg ci biir armée bi, ci biir gendarmerie bi, ci biir police bi, ci biir sénégalais yi, ci biir maçon yi, ci biir menuisier yi, ci biir chauffeur yi, ci biir baykat yeeg sàmmkat yi ak nappkat yi, étudiants yeeg élèves yi, na ñëpp jóg. Suñu yaay yi nekk ci marché yi di jaay, yéen ñëpp jóg leen. Na Sénégal gépp jóg, ñu xeex ak Macky Sall, xajuñu ci moom ak lu mu mënti yaakaar, ñu jóg dee suba xeex ak moom. Dafa lañ jëm, dañuy xeex ak moom, billahi daañu xeex ak moom ba jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, képp ku mu àndal wala ñu rey ko. Ndax lii nga xam ne mooy libéré Sénégal, lii nga xam ne mooy tinki mbuumu njaam gi ñu tënk ay junni junni at, mënuñoo fexe ba suqale réew mi. Réew mi di dëkk ci ndóol, nit ñi lekk ñu naan ñu oppi, kenn mënta faju. Ousmane Sonko ñëw wax ak sa askanu Sénégal ci nu muy tabaxee réew mi bu jotee. Reyuñu, xoqataluñu, jaayuñu dara lu dul ñëw yor aw làmmiñam ak programme am, wër Sénégal di wax ak askanu Sénégal comme ni ko ko yoon mayee, ba ñi ëpp ci askanu Sénégal tey gëm ko, ànd ak moom. Loolu la Macky Sall defoon ba ñu koy fal, dafa wër Sénégal wax ak Sénégalais ba Sénégalais votal ko. Loolu Ousmane Sonko def ko tey ba Sénégalais yi bëgg ko jox réew mi, Macky Sall na du ki dal. Daañu xam ndax réew mi ay góori Yàlla yu am fit taxaw pour xeex ak Macky Sall ñu ngi fi wala déet, daañu ko xam. Koo ci wax ma naan sama maam lii la ak man duma jaam, gor la. Da léegi nag dafay leer. Sénégal géppay génn incha Allahu. Xeex bi du Ndakaaru képp de. Ousmane Sonko wuyootul benn justice, demul, ku ko woote demul. Ñoo ngi xaar nag ba xam da ngeen ko jàpp jël def ci kaso bi wala da ngeen ko def dara. Ñu ngi xaar, duñu sax xaar. Bis naka tey ci guddi gi na Sénégal gépp commencé boy, Ndakaaru gépp na commencé boy, na lacrymogène yi génn, station d'essence yi taal, Mermoz ak Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall këram bi nekk Tëngéej, magistrat yi ñoom ñëpp bu subaa daañu xam magistrat yi kenn ku ci nekk ñi taxaw ci biir tribunal bi, daañu leen identifier benn par benn. Suba daañu leen génne, ñu xam ñan ñoo nar a nekk ci dossier bi benn par benn, ñu dem seen kër yi, rey seen doom yi, rey seen jabar yi, taal seen kër yi, ñoom ñëpp benn par benn. Am nañu moyens yi, xam nañ ni ñu koy defee incha Allah. Dañuy jaay wuyu di wane ñoom réew mi ñoo ko moom. Daañu xam ndax réew mi ñoom ñoo ko moom wala sénégalais yi ñoo moom réew. Dakar ci guddi gi, jamono bi may wax ak yéen ni tey, Dakar kenn waru faa fanaan, kenn wurta nelaw. Jamono bi may wax ni war naa fekk autoroute bi tàkk, VDN bi tàkk, palais bi di tàkk, Mermoz di tàkk, kër Antoine Diome di tàkk, kër Ismaïla Madior Fall Tëngéej di tàkk, cité des magistrats di tàkk, fépp di tàkk ci guddi gi nii, amul xaar ba suba. Magistrat yi war a dugg ci tribunal bi suba, suñu xëyee tey ci guddi gi, ñoom dañoo war a génn Sénégal, ñoom daw la ñu war a def, génn Sénégal ci guddi gi tey, amul nelaw, amul tëdd di nelaw. Suba kenn warta xëy liggéey. Dakar gépp war a tàkk, Sénégal gépp war a tàkk. Li may wax ne waxuma ko waa Dakar kese de, maa ngi koy wax waa Ziguinchor, di ko wax waa Bignona, di ko wax waa Kolda, di ko wax waa Sédhiou, di ko wax waa Mbacké ak waa Touba, di ko wax waa Thiès ak Tivaouane, waa Tëngéej, Rufisque, Kër Massar, Saint-Louis, Louga, Kaffrine, Bambey, Kaolack, Sédhiou, Tambacounda, Kédougou, Matam, département yi Sénégal yëpp. Yéen wax ji yéen a ko moom. Tey ci guddi gi kenn warta nelaw, Macky Sall warta am jàmm. Ismaïla Madior Fall këram Tëngéej na boy, na tàkk, mbokkam yëpp nañ leen rey benn par benn, fexe ba jot ci moom.
Tooguñu di xaar de ay atte ko ñu naan di Ousmane Sonko bala ñoo dem ca tribunal ba di atte la réew mi di boy ci guddi gi tey dina tàmbali tout de suite. Ousmane Sonko li mu wax dégg ngeen ko, demul wuyu jiwul, demul ci benn tribunal, dootul wuyu ay tappale. Te Macky Sall moo nekk ci ginnaaw, ànd ak ay nit yu nekk ci biir Yewwi Askan Wi di dem ca Mermoz kër Macky Sall guddeeg bëccëg, lu ñu nas ñu dem wax ko Macky Sall pour faagaagal Ousmane Sonko. Tànn seen ay juge yoo xam ne APR la ñu bokk pour ñu jóg ne Ousmane Sonko di bokk ay élection, kenn du ko seetaan. Tey jamono bi may wax yéen nii na lépp tàkk, amul nelaw. Macky Sall xaw ma mi ngi Londres, xaw ma fu mu nekk ci Londres. Yéen sénégalais yi nekk Londres, jóg leen. Hôtel bu mu nekk dugg leen fa. Mobilisez-vous yéen ñëpp en masse, fu mu nekk ci Londres ngeen fekk ko ci hôtel bi ñu jàpp ko. Jël suñu ay cocktail molotov fekk ko ci hôtel yi moom Macky Sall. Fu mu mënti nekk ci Europe nañ ko fa fekk. Avion bi mu indi fu mu ko mënti gaare bu avion bi jóg, bu mu tegati tànkam Sénégal. Que tout le peuple sénégalais dans la diaspora comme biir Sénégal na ñëpp jóg taxaw. C'est terminé avec Macky Sall. Na fépp tàkk, na fépp boy. Suñu yaakaar ñun askan wi, suñu bëgg-bëgg, nous sommes le peuple, nous sommes la constitution, nous sommes la volonté populaire, nous sommes la majorité, nous sommes la démocratie, nous sommes le peuple. Macky Sall ne déedéet, moom mooy def lu ko neex, jàpp Khalifa tëj sànni ci àll ba, Karim tëj sànni ci àll ba, tey mu ne Ousmane Sonko du bokk ci ay élection. Ngeen ne da ngeen toog di xaar Yàlla, Yàlla nekk fi, ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Nañ jóg. Xaw ma mi ngi Londres, xaw ma fu ko jant bi tiim, fu mu mënti nekk ci àdduna bi, Macky Sall, Sénégalais yéen ñi fa nekk, yéen jóg leen fekk ko ci hôtel yi. Amul liggéey, amul dara, jël leen seen i congé, jël leen seen lépp. Suba férié la en Europe wala boog en France, xaw ma yeneen dëkk yi. Sénégal jóg leen bu kenn liggéey. Dañuy dof doflu, daañu xam ne aw askan kenn du xeex ak moom. Jërul waajal réew mi, il faut que mu tàkk, day tàkk jëppet. Ki ngeen def ko ñàkk, bu ngeen ko taal daañ ko taal ci seen kaw. Macky Sall ci seen kaw la koy taal. Nañu ko taal ba mu tàkk jëppet, ñu tabaxaat ko ci dëgg, parce que ay fen ñoo fi nekk ak xoqatalaate ak jaay doole. Am na ñu signalé léegi ne ma jóge na Londres, mi ngi ñibbi Sénégal. Bu fa avion bi wàcc, avion Macky Sall bu mu wàcc Ndiass, dem leen dugg aéroport Ndiass ngeen kidnappé ko, taal fa ay pneu, sànni fa ay cocktail molotov ba benn avion du fa wàcc. Aéroport de Ndiass dañ ko war a immobiliser ba benn avion du fa wàcc. Aéroport Dakar Yoff benn avion war a fa dugg. Sortez de chez vous, allez mobiliser les jeunes, immobiliser les aéroports, paralyser la circulation aérienne, terrestre partout. Je sais que vous êtes prêts. Vous n'avez pas besoin de me le dire. Wallahi pare nañu. Xam naa ne pare ngeen. Pare nañu, weesu nañ ko. Ma nekkuma fi naan leen ndax pare ngeen. Xam naa ne peuple sénégalais bi pare nañu. Askanu Sénégal gépp, mag ñeeg ndaw ñi, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp a taxaw pare pour xeex ak Macky Sall. Loolu waxatuma ko. Léegi kay stratégie yi la ñuy teg ak soññ leen ne leen jóg leen, waaye pare moom weesu nañ ko. Pare ba ngeen ko defee du tey. Loolu xam nañ ne Sénégal gépp pare nañu te daañu ko wan Macky Sall incha Allah rek. Amul nelaw ci guddi gi tey. Jóg leen, xaju leen ci Macky Sall, xajuñu ci Macky Sall ak lépp lu mu yaakaar xajuñu ci moom. Guddi tey gii may wax ak yéen nii, actuellement il est minuit à Dakar. Amul nelaw. Suba Sénégal kenn wartu liggéey. Juge yi waruñoo àgg ci tribunal bi bay taxaw naan dañuy dugg ak di ubbi ay dossier ak dañuy def ay appel ci ay tappale Mame Mbaye Niang yi yu lekk suñu 29 milliards. Kenn waxu ci, ñu naan Ousmane Sonko du bokk ci ay élection. Ci man réew la ñu nekk? Dama leen koy laaj. Ñu war a jàpp sàcc yi, sàcc suñu alal lekk ko. Léegi sàcc yi ñooy ñëw ñoom di tuumaal ñi naan leen sàcc ngeen, ba kenn ci ñoom di Ousmane Sonko ñu ne ko yow sax faf doo bokk ci élection. Suñu sàcc yi ngay tudd dañ lay seppi teg fee. Macky Sall mooy wax kuy bokk ku du bokk, te moom bokkutul. Ñu ne dañ koy seetaan ñun.
Déedéet, kon duñu ay gor, wallahi duñu ay gor. Macky Sall dana gis ci Sénégalais yi lu mu mësta gis ci Sénégalais yi. Dina tey lay xam la daloon Mobutu moo koy dal. Jàpp na am na doole, am na armée, am na justice, que réew mi moo ko moom, lu ko neex lay def. Keroog bi Mobutu di génn Zaïre di daw, ku ko newoon lii dana dal ci àdduna bi. Macky Sall tey fo xamul sax li ko Sénégalais yi guuxal fi mu toll nii. Bii dana xam ne lépp dëgg la, dana gis lu mësta gis. Dafa xamul li gars yi préparé ci suuf. Ousmane Sonko wax na ko juge yeeg magistrat yeeg poignée yi, yenn ñi policiers yi, yenn gendarmerie yi, yenn magistrat yi daf yaakaar ne di topp Macky Sall. Ñooñu laa yërëm, ñooñu laa gën a yërëm Macky Sall. Ñooñu ñi Macky Sall def loo ñuy def, ñoom laa yërëm ak seen njaboot ak seen i jabar ak seen i doom. Ñoom xamuñu li leen di xaar. Gëwuma ne Macky Sall mi ngi ci yoon pour dem Sénégal, gëwuma ko. Nañ ma ko surveiller à Paris, nañ ma ko surveiller ci Europe, en Suisse, feneen, mais Macky gëwuma mu am fitu jël avion naan mi ngi dellu Sénégal, yaakaaruma ko. Su accès Sénégal dana ma bett, mais ngeen wax ma ko. Oo ma jotu topp ko, xawma fu mu jëm, waaye yaakaaruma mu nekk Sénégal. Nañ ko xool côté Bristol, mën naa nekk. Résidence de l'ambassadeur à Paris, mën naa nekk. Nañ ko surveiller autour de Paris, aéroport Bourget, aéroport Orly wala Roissy. Nañu xool fan la avion di wàcce. Dinaa woo suñu jeunes yi ñu mën ma repérer vol bi, xool fan la nekk. Parce que depuis quelque temps dañuy verrouiller, xam nga, le repérage du vol. Mais yooyu yëpp am nañ ci pexe, daañu xam fan la vol bi nekk au moment T, fan lay atterrir. Il va avoir que du feu. Bu fi kenn ñëw naan j'ai peur, j'ai peur, ku peur soxlawuñ la, soxlawuñu ku fi ñëw naan j'ai peur. On n'a pas besoin des gens peureux, on a besoin des guerriers. Ku fi dugg naan j'ai peur, dama lay bloqué. Soxlawuñu ay mboqate ki ay tapet yu naan dañuy peur. Ay guerrier ak ay soldats lañ fi soxla yu taxaw xeex comme ni France taxawee woon xeex bi général de Gaulle ne leen jóg leen ñu xeex. Ay peur mooy lan? Seeni moroomi France yu jigéen ñoo doon taxaw di xeex. Vous avez peur de quoi? Faut arrêter ça. Ku fi ne damaa peur rek, dañaa ragal, dama lay bloqué. Soxlawuñu ay yambar. Ousmane Sonko soxlawul kuy jooyee ko, kuy layam layami, kuy xeex la soxla. Réew mi loolu la soxla. Voilà. Bëgguma fee gis ku dugg naan wuy di bët ay bët di jooyee ko ay dama peur. Soo peuree nga téye sa peur, mais bu ko fi bind wala nga di ko fi wax, nga jóge fi. Xeex rek. Je sais que pare ngeen, parce que xeex bi yàgg nañ koo waajal, préparé wu nañu, préparé wu nañu. Ñi war a xeex xam nañu li ñu war a def, xam nañ ko. Te loolu Sénégal gépp la woon ak diaspora bi. Waaw, yow mi naan da ngaa peur nag, topp taxawal fële, soxla wuñ la ci. Waaw, dugal nañ nag ay mercenaires bi Sénégal yu jógee Guinée Bissau. Dugal nañ ay mercenaires Guinée Bissau yu jógee Guinée Bissau dugg Sénégal pour atteindre, xam nga, à l'intégrité de Ousmane Sonko. Ay mercenaires, ay tireurs d'élite, yooyu yëpp xam nañ ko, mais dara. Jóg leen taxaw ñu xeex. Aw askanu lumu. Ban état ngeen mës a gis ci àdduna? Ban état? Wax leen ma benn état bu mës a jóg jaamaarloo ak askanam, xeex ak askanam ba am doole ci askanam, ba noot leen, ba toog ci seen kaw daa iman. Ban état la? Wax leen ma ko. Amul ci àdduna, amul fenn. Wax leen ma ko, amul. État yi gën a puissant ci monde bi, États-Unis sax, bu américains yi jógoon, état américain bi mënul dara ci américains yi. Lu tax? Parce que état, askan wi mooy état. Du armée de, du police, du gendarmerie. Peuple bi ci seen majorité, ci seen mbooloo, ci seen jóg taxaw, ci seen takku ñooy état. Te loolu ngeen xamul, il faut ngeen xam loolu.
Amul menn réew ci àdduna boo xam ne la ëpp ca askan ba ñu jógee taxaw nguur ga daanuwul. Amul, amul. Laaj leen fu leen neex, man maa leen wax loolu, dem leen ngeen wër ci àdduna bi yëpp. Réew moo jël ci àdduna lu mu bari bari doole, askan wa bu ñu jógee taxaw fippu, nguur ga day daanu. Ndax doole du nguur mooy doole. Doole yi réew nekkul ci état, doole yi réew nekkul ci président bi, doole yi réew nekkul ci armée bi, nekkul ci police bi, nekkul ci justice bi. Doole réew mi ngi ci loxo askan wi, ci seen lim bu takku, am jubluwaay bu takku, am détermination, jël seen bakkan teg ko ci kaw taabal ji, génnandoo ñoom ñëpp ne li ñu bëgg ci réew mi moo fi am wala ñu reyante ak yéen. Réew mu mu am buur ba wàcc na. Kon lu fi des, takk jóg moo fi des. Takk jóg, góor, jigéen, mag ak ndaw, Sénégal gépp. Amul leneen. Parce que Macky Sall moo ñu woo ci loolu, parce que loolu la bëgg. Nee na man du ma bàyyi réew mi muy dem ci sedd, déedéet. Su ma ko mënatu la yor, dama koy yàq. Ñu rayante. Bisimilaay, nañu rayante. Bisimilaay. Kenn du ci mucc nag. Amul marabu, amul sëriñ, amul politicien, amul kenn. Bu ñu xasee ba commencé rayante, kenn du ci mucc. Bu fi kenn, bu ñu laal diw ak bu ñu kii, kenn du ci mucc. Waaw. Comme daw na génn dëkk ba, comme daw na, moo lay xamal leen ne amul fit ci li muy def, amul fit ci li muy def, ndax daw na dem yoonam. Ñu ne dem na, génn ne Londres, waaw, jóge na Londres, mais fu mu jëm? Jëmul Sénégal de. Na cocktail molotov yi pare, pare na sax, na gën a bari, defal leen ko guddi gi, na fépp boy, fépp. Ak seen yeneen ni jëmtuwaay, tous les moyens, moyen bu ngeen am pour xeex, génne leen ko. Tous les moyens sont bons. Les équipes d'élite, yéen a ngi may déglu, yéen a ngi ci live. Les équipes, les élites, les équipes élites, nga xam ne yéen, vous êtes en mission ciblée. Li ngeen war a def xam ngeen ko, seen ay cible am ngeen ko. Vous avez le feu vert pour atteindre les cibles arrêtées, xam ngeen les cibles. Voilà, y a rien à attendre. Kenn ku ci nekk li nga war a def xam nga ko, fi nga ko war a defee xam nga ko, ñi nga war a ciblé xam nga leen, moment bi nga ko war a defee xam nga ko. Tout est organisé méthodiquement. Désobéissance civique la ñu wax. Amatul dem tribunal, amul lenn loo xam ne day jóge ci état boo xam ne teguwul ci yoon ñu koy nangu, bu ko kenn nangu. Kenn ku ci nekk li nga war a def xam nga ko. Waxuma ak waa Dakar képp de, Mbour, Kaolack, Fatick, Diourbel, Kaffrine, Tamba, Kédougou, Matam, Ziguinchor, Bignona, Thiès, Dakar, Saint-Louis, Louga, yéen ñëpp la ñuy waxal, Mbàkke ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Lii may wax du Dakar rek de, Sénégal géppay jóg. 17 millions sénégalais yëppay jóg xeex ak Macky Sall. Ndax lan? Dañoo gañe ba pare naan wuy sama fi xamu leen. Xeex bi ñun dañu ko gañe ba pare. Xeex bi ni ñu ko gañee mooy ba ñu amee mbooloo mu taxaw la ñu gañe xeex bi. Xeex mbooloo koy def. Réew moo gis ci àdduna, doole ji mooy askan wa, mooy mbooloo ma. Ku la ëppale mbooloo ci réew ma moo la ëpp doole. Askanu Sénégal mooy doole.
Askan woowu bu ñu àndee jóg taxaw, kenn mënu leen a weñ, kenn mënut a weñ seen loxo, kenn mënu leen a rey. Amul benn armée, police, gendarmerie buy jóg di jóg di rey aw askanam, amul fenn. Loolu crime contre l'humanité la, te ku ko def sa àdduna dana yàqu, sa àdduna njaboot lépp a yàqu. Ndax as armée, police, gendarmerie, mission liggéeyam du rey askanam, waaye aar askanam la. Askan wi rek moo am légitimité. Askan àdduna bi yëpp, peuple bi rek ñoo mën a fal président ba ci biir mandat bi ñu jóg ñoom ñëpp ne wàcc, day wàcc tey mu wàcc. Président bu falu ak mandat bi lu mu mënti toll, askan wi moo mën a jóg ne ko mandat bi day jeex tey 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 mu wàcc mu jeex. Loolu askan moo ko mën. Askan mooy joxe mandat, askan mooy dakkal mandat, askan mooy gàttal mandat, askan mooy guddal mandat, askan mooy def lu ne. Askan wu takk wu àndandoo mooy doole. La force reste au peuple, force ne reste pas à la loi. La loi est un moyen pour faire appliquer la volonté populaire, mais la force reste le peuple. Les chefs d'équipe, les chefs de guerre, les équipes yi ñu préparé, yéen ñëpp xam ngeen, yéen a ngi déglu ci live bi. Vous n'avez pas besoin de communiquer. Bu leen dugg ci groupe yeeg Facebook beeg fu ne di filmer seen bopp ak bàyyi leen loolu. Xam ngeen li ngeen war a def. Nous avons dégagé une nouvelle stratégie. Stratégie bi xam ngeen ko léegi. On communique moins, mais on sera 10 000 fois plus efficace et plus redoutable. La nouvelle stratégie xam ngeen ko. Amul wax, amul filmer, amul dugg ci tey Facebook bi, amul déedéet, amul wax ju bari. Tekk tekkaaral, jóg dem def li ngeen di def, réew mi tegu ci suñu loxo. Parce que dañoo am ndam ba pare. Ndam li kenn mënu koo foqati, ndax ndam li mooy askan wi, te askan wi dafa jóg taxaw, askan wi dafa pare. Macky mënut a gañe xeex bi, da koy ñàkk ndax dafa ñàkk Sénégal. Loolu laa ne woon lu mu guddi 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 dinaa ci yëkkati kàddu ginnaaw bi ñu dégloo président Ousmane Sonko mu wax fi mu jaar ak ñoom, li ñu ko teg yëpp ak tuuma yi ñu koy teg naan du wuy ji, du wuy ji, du wuy ji, di ko tuumaal ba ñu ko dalee woo ba léegi mi ngi wuy ji, amul benn yoon bu ñu ko woo te wuy jiwul. Dañuy wëlbatiku nag di nasaxal xelu askan wi, di nax nit ñi naan dañu koy day bañ a wuy ji yoon, day bañ a wuy ji yoon. Aha kañ mi ngi wuy ji, waaye li muy wuy ji du yoon, ay tappale la. Benn yoon dañ ko mas a woo demul ndax dañoo jalgati ay àqam ak yelleefam, te loolu ci yoon la ko teg, yoon moo ko ko may mu nekk député. Bala nga ko woo dafa am mbalaanu kiiraay buy sàng député, aar ko ba kenn mënu ko jot ci moom lu dul nga simmi mbalaanu kiiraay la. Ñu bëgg ko pamti pamte yóbbu ko, mun leen déet du ma dem, bala ngeen maa jël di ma yóbbu di ma dugal ci kaso beeg yooyu, sama mbalaanu kiiraay bi nga xam ne yoon moo ma ko may ndax député la, da ngeen koy summi, ñu soog a dellu ginnaaw. Boobu dong lañ ko woo demul. Leneen lu dul loolu saa suñ ko woowee jóg na di dem. Buy dem ba ci yoon wi ñu provoqué ko, cokkaas ko, sànni ko ay gaz, toj otoom bëgg koo rey, sànni koy gaz yépp, dem ak dikk bi, duñu ko may jàmm guddi ak bëccëg. Lii moom mu wax ko, ma waxaat ko, lu am na wala amul ci réew mi. Ñu di ko tooñ guddi ak bëccëg, jàpp ay ñoñam def ci kaso yu tëj. Bu génnee ne damay dem tey ba Njaay, ñu ne ko doo ko fi defee. Jamono boobu Pape Djibril Fall moom ma ngay meeting, jamono boobu waa kër Macky Sall ñi ngi def seen meeting tey ak Amadou Ba, ñi ngi tànt fu leen neex di def lu leen neex. Ousmane Sonko ñu ne ko yow bokkoo ci réew mi, amoo fi àq, amoo fi yelleef, amoo fi ay mbokk, doxandeem nga fi, loo fi def daañu la toj, duma la ak say ñoñ, jàpp dugal ci kaso bi. Lii ba kañ? Ba kañ? Duñ jóg xeex. Ah kañ dañuy jóg xeex? Comme bokkatuñu ci réew mi, amatuñu fi àq ak yelleef, dañ ñoo xañ suñuy droit, xañ ñu suñu lépp, dañuy jàpp di tëj di rey, bàyyi wuñ ñu campagne, bàyyi wuñu ñu politique, bàyyi wuñ ñu wax ak askan wi. Léegi dañ ñoo bëgg a bedd ci élection yi, amatuñu ay droit ci réew mi, nekkatuñu ay citoyen. Macky Sall dafa bëgg a jël suñu ay àq ak suñu ay yelleef confisque ko. Il veut nous priver de nos droits civiques en tant que sénégalais. Nee na léegi ñun duñu ay sénégalais, bokkuñu ci réew mi, dañuy xeex ak moom. C'est aussi simple que ça. Ànd na ak ay magistrats am, ay Moussa Fall ki Antoine Diome, parce que ñoom ils se disent que ñoom ñoo ñu gën a nekk ay sénégalais. Seen nday yeeg seen baay yi ba ñuy sukk di jur, ñun suñu nday yeeg suñu baay yi sukk ñu jur, ñoom ñoo gën a nekk sénégalais ñun ñi. Ñun ak Ousmane Sonko, ñun ñi ànd ak moom, duñu ñun ay Guinéen lañu, bokkuñu ci réew mi. Lu tax?
Parce que ñoo ko nangu toog. Boo waxee ñu naan jàmm jàmm, télé boo dem ñu naan jàmm, sëriñ si tànt yi fen bu dégg bëccëg, jàmm amul ci réew mi. Réew mi jàmm amul fi te jàmm du fi am ndax Macky Sall. Dañuy xeex ak moom, génn ay fetal xeex ak Macky Sall laa la wax. Ay fetal la ñuy génn xeex ak Macky Sall. Parce que suñu sénégalité, ku ko bëgg a foqati, li nga xam ne dañ koo jiyanteeg Sénégal mooy ñu nekk ay doomi Sénégal, Sénégal nekk suñu ndey, ñu nekk ay citoyen Sénégal nekk suñu état, ñu am ay droits civiques yoo xam ne réew mi moo ñu ko fàggul, ñu am ay obligation, ay wareef yoo xam ne ñoo ko fàggul réew mi. Contrat boobu ñu am ak Sénégal muy le contrat social, Macky Sall na da koy fàq sànn ci àll ba. Ñun amatuñu benn yoreef boo xam ne amal nañ ko réew mi wala benn àq boo xam ne réew mi ñu ko amal en tant que état ak citoyen. Macky Sall na loolu lay daj di sànn ci àll ba. Dañuy ut fetal xeex ak Macky Sall, fetal la ñuy xeex ak moom. Parce que ñun suñu sénégalité kenn du ko foqati. Du ay juge yu dooméraam yu tekkiwul dara, ay quelques marabouts yuy complot, ay Moussa Fall ki Antoine Diome, doomi xaraam yooyu ñooy foqati suñu citoyenneté. Nous sommes des citoyens sénégalais te dañ koy xeex ak fetal, mu ñu rey ñu wala ñu rey leen. Lii dafa ëpp, lii dafa ëpp, lii kenn xamul lu mu doon. Di masla, di masla, bëgg jàmm, ñu lay jàpp di tëj, jàpp di rey, di dóori fetal, di toji oto, di gazé, di lacrymogène, di rey ci gone yi. Boobu ba léegi ñi ngi muñ, boobu ba léegi askan waa ngi muñ. Saa yoo muñee ñuy gën di ñoqali, mel na réew mi ñoom seen ndey yeeg seen bàyyee ko moom. Mais c'est incroyable quand même, lii dafa ëpp, dañ waxante dëgg. Mënuñoo muusaka maccaat ba Ousmane Sonko du jël réew mi fii ak 9 weer. Moo ko dese Macky Sall. Amuñu benn pexe ñoom. Macky Sall amoo benn pexe. Bay boo nga bàyyi li nga nekkee, boo ci bëggee sa bakkan dee ngay def léegi, dañ lay rey. Mënoo muusaka maccaat ba Ousmane Sonko du la wuutu, ndax loolu du bëgg-bëggu Ousmane Sonko, bëgg-bëggu askan wi Sénégal, ñi ëpp gi Sénégal ñoo pare pour loolu. Yow benn nit ak say armée ak say policier mënoo weñ suñu loxo gi suñu bëgg-bëgg. Mun nga ne da ngay xaru te da ngay dee, wallahi alazim. Yaag sa njaboot ak Marème Faye Sall yi ñëpp, ay Moussa Fall ki Antoine bariwu leen. Askan wi jóg dal ci seen kaw. Priorité bi mooy Macky Sall lañ régler question. Bu ñu paree ci Macky Sall, ay Antoine ki Moussa Fall ki juge yeeg ñooñu moom c'est vite fait. Macky Sall mooy cible number one, numéro un, ak Marème Faye Sall ñooy cible première. Am na ay cible secondaire, mooy les magistrats Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome, Moussa Fall. Les quelques juges yi koy doxal liñ bëgg, conseil constitutionnel, cour suprême ak cour d'appel ak tribunal de grande instance, juge ya fa nekk daa ngi defar liste bi suba génne ko. Ñooñu ñooy les cibles numéro 2, mu des les cibles numéro 3. Lépp daañ ko dressé. Yéen ñi may déglu xam ngeen stratégie bi, xam ngeen niñ ko définir, xam ngeen naka lañ koy déployer, naka lañ koy mettre en œuvre, naka la ñuy atteindre les objectifs ciblés. On est en guerre totale contre Macky Sall et son système mafieux. Barke démb la jël benn décret Macky Sall le 4 avril bii ba muy génn naan am naa ay armée di def défilé. Ca ëllëg sa le 5 la jël benn décret li ko tàmbalee Pikine, Guédiawaye, ca corniche ba ba ngay dem Malika, lu mat 826 hectares, 826 hectares mu signé ab décret pour nangu suuf sa fa nekk yépp ci plage bi, ci corniche bi, Guédiawaye ba Malika, 826 hectares. Le 5 bi la signé ab décret téye. Macky Sall jël suuf sa, dañ koy séddoo ci seen biir, tabax fa seen ay immeuble ak seen i hôtel, parce que autoroute baa nga fay génn yëpp, ñu sa nangu réew mi yëpp, sàcc lépp, ne duñu dem, dañuy xeex ak nit ñi. 826 hectares la Macky Sall jël entre Kër Massar, Malika Ak Tivaouane Peulh ca corniche ba, 826 hectares. Jël na décret bi barki démb. Le 5 avril bi la jël décret bi. Foqati ko ci ña fa dëkk, ña fa dëkk ñëpp dañ leen di yëkkati. Yéen ñëpp da ngeen di jóg. Macky jël suuf si téye ko ak ñooñam ñu jaay. Ñu jël aéroport bi dagg jaay, jël lépp jaay, jël pétrole bi gaz bi jaay, jël lépp jaay. Ousmane Sonko di wax ba askan wi ànd ak moom, ñu war ko fal ci ay carte. Macky Sall ne fal ci ay carte du fi am, dama ko du bokk sax bañ koy fal. Ñu ne dañ koy bàyyi mu jàll, déedéet. 826 hectares lañ jël Kër Massar, Malika ba Tivaouane Peulh lañu jël ci corniche bi foofu ci li géej gi, dagg nañu filao yëpp foofu yëpp jël nañ ko. Macky Sall signé décret bi le 5 bi passé. Yéen ñi fa am suuf ak kër, yéen ñëpp ñàkk ngeen ko. J'ai le décret baa ngi ak man, dinaa ko publier. 826 hectares, yéen ña fa nekk ñëpp Macky Sall foqati nag seen suuf. Ay deeni Biram Ndaw ak i deeni géej ak yi foofu yëpp ñàkk ngeen ko. Macky jël na ko lépp def ko ci ay këyit, signé décret nangu ko téye. Jóg leen ngeen xeex. Deeni Biram Ndaw, deeni géej ak i Malika ki Kër Massar ki Tivaouane Peulh ki, yéen ñi may wax, yéen ñi amoon suuf foofu yëpp Macky Sall teg na ci loxo. Génn leen jóg ñu xeex ak ñi ñu jële leen fi. Xeex bi léegi nekkatul ay Sonko la ñuy xaar ñu convoqué ko, dañuy xaar ñu jëli Sonko. Loolu du xeex bi de. Ay Sonko ngi fii ak Sonko ngi fee, loolu du xeex bi. Xeex bi du xeexu Ousmane Sonko, suñu xeex la. Bàyyi leen Ousmane Sonko fële. Bu ma kenn wax ay waxi Ousmane Sonko fu mu nekk ak anam ak jàpp nañ ko, jàpp ñu ko, toppatoo wuñu Ousmane Sonko. Li ñuy xeex du pour Ousmane Sonko, pour ñun la. Bu ma kenn wax ay waxi Ousmane Sonko, ku ma fi bindal ay Sonko fu mu nekk ak ana Sonko, dama lay bloqué. Li may xeex du pour Ousmane Sonko, li may xeex pour suñu njariñ la ñun. Suñu yoon nekku ci Ousmane Sonko fu mu mënti nekk, moo xam na fa toog. Xeex bi yow miy wax bu lijjanti Sonko fu mu nekk, sa xeex la pour contre Macky Sall. Man mii sama xeex la, nañu jóg maa yow ñu dem xeexi Macky Sall. Bàyyi leen Ousmane Sonko. Lijjanti wuñu Ousmane Sonko. Moom nee na demul, mi nga toog fa mu toog, moo xam fu mu ne, ma ngay liggéey liggéeyam. Ku ko convoqué ci affaire justice demul, ndax amatul kóolute gi justice bi. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Léegi ñun ñëw di jóg xeex ak justice bi, xeex ak Macky Sall, xeex ak wuyu yi nekk ci réew mi, nangu réew mi ba tabax réew moo xam ne ka fa nekk képp ku fay dund da nga am kóolute ci justice bi. Loolu mooy xeex bi. Waaye fu Ousmane Sonko nekk dana ñëw ak du dem ak toppatoo wuñ ko, suñu nekku ci. Buñ ko ci dugal, suñu xeex la ñun. Waaye bëgg di xeex di lijjanti Sonko, ana fu Sonko nekk, lu Sonko wax, Sonko la ñuy xaar, ay boo ko laalee, yooyu moo xewi. Xeex bi nekkatul xeexu Ousmane Sonko, xeexu askan wi la, yow ak man ak yéen, ñun suñu xeex la. Yoonu Ousmane Sonko nekk lu mu xam wax nañu ko, lu mu mën def nañu ko. Moom Ousmane Sonko mi ngi xeex, ci xeex bi la bokk. Loo koy toppatoo yow? Ousmane Sonko war a xeex, yow nga war a xeex, man ma war a xeex, kenn ku nekk war a xeex. Ngay wër yow di xëy naan Ousmane Sonko anama fu mu nekk, lu sa yoon yow, dafa li nga war a def. Li ñuy xeex pour askanu Sénégal la, li ñuy xeex pour avenir u Sénégal la, li ñuy xeex pour yéen la. Réew mi li fi nekk ci alal du jeex. Réew mi Sénégal 17 millions sénégalais du dara boo ko méngaleeg li fi nekk ci alal. Yéen ndaw ñii ñaan leen ku bu leen xeex ak ku dee da ngay ñàkk. Déedéet, ku dee da ngay ñàkk, ku dee kay ku ko def ñàkk. Sëriñ bi dee ñàkk na, ku dee ku ne ñàkk nga. Looy ñàkk? Dund ngay ñàkk. Boo xeexee di nga dee, boo xeexul di nga dee. Kon kay ñàkk moom dana am ala kulli an, waaye xeex ci lu lay jariñ lu am solo ngi noonu.
Réew mi ñi fi nekk, yéen ndaw ñi, kenn ku ci nekk nekk ci chômage bi, kenn liggéeyu ci, kenn ku ci nekk weer wu dee lu mu dee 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 waroon nga mën a am 100 000 di nekk alal ci réew mi. Même boo amagul xëy booy liggéey, weer wu nekk war nañoo mën a jukki ci alal réew mi 100 000 francs jox la ko yow nga di ko dundee ba keroog ngay am liggéey. Am na ci réew mi, waaye Marème Faye Sall ak Macky Sall ak ñoom ñii di xeex ak ñun ñoo lànk téye alal jooju, tabax ci ay étage ak immeuble, nappaage gi seen i jeeg di dem France ak États-Unis fu nekk seen i doom, xañ ko askan wi. Ngeen war a jóg ñu fipp pour loolu dakk, alal gi dellu ci yéen. Ngeen util leen xëy mu ngeen di xëy, ñu leen di fay 250 000, 300 000 francs par weer minimum par SMIC. Réew mi am na gaz, am pétrole, amum mbay, am ndox, am napp, am lépp. War ngeen a mën a fayeeku lu mu dee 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 ci payoor par weer. Sénégal bi gën a néew fayeer war naa mën a fayeeku 60,000 weer wu ne. Réew mi attan na ko, alal jàng fa, dañ koo sàcc, randal ko, di ko séddoo sëriñ si di ko lekk ak armée beeg police beeg gendarmerie. Ñu war a jóg fipp pour loolu dakk. Ñu naan leen bu ngeen dee da ngeen di perte kër kër, di leen nax ndax bañ ngeen fippu. Ku la ko wax day fen, mi ngi dund dund gu neex, bañ nga yàqal ko loolu moo tax mu bañ nga jóg. Yow gone gu ndaw gi, da ngaa war a jóg fippu, yaay bi jóg, papa bi jóg, ñëpp jóg, ñu jël alalu réew mi delloo ko ci askan wi, ñiy liggéey am ay salaire. Sénégal SMIC bi war na, SMIC bu Sénégal warut a yées 300 000 francs. Salaire bi gën a ndaw, payoor bi gën a ndaw, 60,000 jëm kaw, million, 2 million. Sénégalais bu ne war na ko mën a fayeeku ci réew mi, dund dund gu baax, ndax alal ji am na fi, jën am na fi, tourisme am na fi, pêche am na fi, agriculture mbay mi am na fi, pétrole am na fi, gaz am na fi, zircon am na fi, or am na fi, fer am na fi, lépp am na ci réew mi, lu dul ay nit ñu baax ñu jóg ne duñu xeex. Li may wax yëpp am na fi de, waaye mënaguñ cee jot, ndax la tax ñu mën caa jot moom lañ defagul, te mooy xeex. Xeex moo ñuy libéré, xeex mooy defar suñu dund, xeex mooy li ñu bëgg, dund gu nooy gi ñu bëgg, xeex moo ñu koy may. Bu ñu xeexul duñu ko am. Xeex képp moo ñu mën a yóbbu ca lee nga xam ne mi ngi suñu kanam, ñu gis ko te muy nooflaay ak dund gu nooy gu ñëpp mën a jot, kenn ku ci nekk sa àq sa yelleef nga jot ko. Li dox suñu diggante loolu ab xeex la ak Macky Sall moo fi dox, il faut ñu def ko. Xeex bi cocktail molotov, fetal, jaas yi, paaka, loo am, ndax ñoom dañoo am fetal. Gis nga barki démb bi ñu duggee Ngor, dañoo jël ay nit jox leen ay fetal ñuy dóore ki bal. Ñun tamit nañu ut suñu ay fetal, ut suñu lépp, duñu taxaw di xool kenn di ñu rey. Dañu ut ay fetal, ut ay jaaseeki, ay paakaaki, ay yet, ut ay cocktail molotov, jaamaarloo ak ñoom benn par benn. Bu ñu leen may dara, amuñu sax ñun lu ñuy maye. Maye mooy ñun amuñu lu ñuy maye. Xeex bu ñuy def lañu am, nañu ko xeex ba mu mat sëkk. Jóg taxaw. Guddi gii may wax ak yéen bi président Ousmane Sonko paree ci wax, Dakar gépp waroon naa boy. Dakar gépp moom nu mu dee dee day tey ci guddi gi moom waroon naa boy tàkk ba nga xam ne TER bi du daw, Dakar dem dikk yi duñu daw, Njaga Njaay yi kenn du daw, Sénégal suba kenn du xëy liggéey, ndax guddi gu boy tàkk tàkk jëppet ba Macky Sall xam ne caaxaanuñu. Te loolu noonu lay demee léegi suma pare. Amul ragal tiit de. Man sama xel dafa dala dala dal, tey la sama xel gën a dam billahi. Bu ngeen gisee ma def live, loolu moo tax dama rafet njort, am optimisme. Maanaam man nguur gi dañ kuul téye, ñun dañoo gañe ba pare. Man uma ay njàqare yi ngeen wax, sama xel dafa dal. Man dama rafet njort ba nga xam ne non xamu leen sax. Dañoo gañe, am ndam ba pare ci Macky Sall. Macky dafa ñàkk, ñun dañoo yéeg ci kawam. Question de temps la ak question de jóg kese la, mais ñun gañe nañ. Réew mi kenn mënuñu koo xañ. Ousmane Sonko day falu, dañ koy fal par force, parce que ñi ëpp ci Sénégal loolu lañ bëgg, loolu am nañ ko, mi ngi suñu loxo. Macky da ko bëgg a foqati, loolu xeexu bañ ko ko foqati képp la, mais fal Ousmane Sonko loolu moom weesu nañ ko. Umu ci ay sikki sàkk. Nañu occuper poste bi. RTS nañ ko ciblé, RTS, magasin yi, dem dikk yi, aéroport bi, TER bi, BRT yi.
TER bi, BRT bi, RTS, dem dikk bi, nañu ko ciblé. Port bi, aéroport yi, nañ leen ciblé. Awma sikk sàkk ne gaño nañu ba noppi. Macky Sall dafa repp, mënul Muusa ko bajaat ba bakkanam du des ci xeex bi, parce que loolu la Yàlla dogal te moom mënu ko, mënta rëcc ci loolu. Macky wurto dem, day yomb ci moom. Yàlla bëggu ko bëggu gu toll ne defal ko am xel, mu xam ne moom dafa war a dem ci jàmm ak salaam, dem noppalu ji ak njabootam. Yàlla defalu ko loolu, Yàlla da koy rey ci xeex bi, moom dafa war a dee ci xeex bi, moom Macky Sall. Loolu la ko Yàlla dogal te xamu ko, te ñun ñoo koy rey mu abal ñu. Loolu man uma ki sikk sàkk, dama leen di dëfal, di dalal seen xel, xamal leen ne xeex bi Yàlla daf cee ànd ak ñun. Ku ci xeex Yàlla dana la dugal àjjana, ku ci xeexul Yàlla dana la rey tàbbal la safara. Parce que xeex bi du sama xeex, du xeexu Ousmane Sonko, du sa xeex yow, xeexu Yàlla la. Ndax li tax mu nekk xeexu Yàlla mooy naka la Yàlla mën a defee ci sa xol lu jar tey ji nga topp Ousmane Sonko, gëm projet ba taxaw. Loolee yéen ñëpp amu ci kenn ku mën a tax lu tax, amu ci kenn koo xam ne mën ngaa expliquer li la dugg ba nga mën a ànd ak waa ji di wax Ousmane Sonko ngir Sénégal. La waral loolu moo lay xamal ne loxo Yàlla moo nekk ci biir xeex bi. Du suñu xeex ñun képp de, dañ suñu xeex la, waaye xeex bi Yàlla da cee nekk di xeex ak ñun. Yàlla nag du nit, lépp lu mu bëgg ci nit ñi la ko jaarale. Boo ko déggee yow mi may déglu, jóg taxaw, di nga ci am ngërëmal Yàlla fii, am ci ngërëmal Yàlla yow may xiyaam. Man nag maa nga ca biir, ndax xeex boo xam ne Yàllaa nga ca biir dama cay ne. Waaw, Yàlla moom duy xeex ma toog. Man fu ma gisee Yàlla dugg ci ab xeex dama cay dugg, ndax am ci yiw, waaye am ci tamit lu nooy fii. Kon uma sikk sàkk ne xeex bi ñun gañe nañ ko, uma problème yooyu de. Moo tax ku fi dugg naan wuy man damaa tiita gi, man damaa jaaxle, damaa ragal la kër kër, dama lay seppi sax ci àll ba xam na yow Iblis moo la yónni, bokkoo ci way Yàlla yi. Macky dafa repp, Yàlla moo ko nar a rey ci xeex bi, moo tax muy def lii lépp te yéen xamu leen loolu. Il va mourir politiquement, mais dafay mourir, Macky day dee physiquement. Man maa leen ko wax, physiquement lay dee parce que dafa repp. Li muy def yëpp lu ko jëmale ci dee googu la. Xool leen ko bu baax, mais nag Yàlla day wax ak yéen te du ngeen ko dégg. Nit ku repp war a dee ci xare, kenn mënu laa tee dee ci xare. Loo ji jëm ci xare xeeb ko, te foofu la Macky Sall toll. Ki koy rey nag mooy yow mi may déglu, yow mii ci ñi rey Macky Sall nga bokk. Ndax Macky dafa repp, yaram dafay xasan, ndax Yàlla laa ko bëgg a faagaagal ci biir xeex. Yow ci xeex bi nga bokk, man mii ci xeex bi laa bokk. Day dee parce que day xaru, day dee. Yàlla moo ko toroxal. Li mu def ci lu bon moo bari. Mënta dellu ginnaaw, mënta soppiku. Sebb buy taa, sebb bu muy tàll dugg ci biir sebb bi, lakk ba xëm ba jeex takk. Man maa leen wax loolu. Juge yi, magistrat yi, seen jabar yi, seen doom yi, seen papa yi, seen yaay yi, seen umpaañ yi, seen nijaay yi, yéen laay waxal. Seen mbokk yi nga xam ne ay attekat lañ te Macky Sall jël leen, bëgg leen a def loo liggéey bu bon boo xam ne mooy fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci jongante yi. Ñoom ñëpp nañu gas ci seeni bàmmeel. Yéen ñi bokk ak moom, dem leen ngeen gas seen bàmmeel yi. Dañ leen di suuli, dañuy dee ñoom it. Samay wax nag jalu muus la, li ma leen di wax ne jalu muus la. Antoine Diome ki Dior Diagne ki Moussa Fall ki Ismaïla Madior Fall ki juge yeeg magistrat yi, ñoom ñi ci bokk ak police bi dóor balak gendarme bi bëgg, yéen ñëpp dem leen ngeen gasi seeni bàmmeel. Waxantuwuma de, billahi, dem leen ngeen gas seen bàmmeel. Mun leen a Muusa ka maccaat ba gañe xeex bi, ndax dadul suñu xeex ñun képp, dañoo àndandoo di ko xeex. Yàlla ñëw wan ñu ne moom mi ngi ak ñun, dooleel ñu ko, làmbatuwuñu, Yàlla dafa ànd ak ñun, yaqiin lañ ci am. Ku ci dugg da nga ciy des. Waajal leen seen bopp. Bu leen toog di seetaan, toog di xaar. Xeex bu Yàlla ne ku ci xeex am yiw, ku ci dee dem aljanna, boobu xeex kooku maanaam loolu, subhanallah. Daañu ko xool ba xam fan la nekk.
Daañu xam fan la nekk. Bu vous ne vous inquiétez pas, fii ak suba ci suba gi, incha Allah, ci guddi gi daañu xam fan la Macky Sall nekk. Comme day taxawaaloo ko, dawoo ko, làqatu, daañu ko repérer ba xam fu mu nekk. Fu mu mënte nekk ci àdduna bi du am jàmm. Gis naa li ko waa Londres def, bravo waa Londres. Am ngeen fulla, am fayda, taxawu ngeen ko, fekk ko ci hôtel ba mu nekk, dal ci kawam ba waa hôtel ba dàq ko, génne ko hôtel ba. C'est très bien. Fa mu dal ca Londres, ca Angleterre, fa la ko patriote yi fekk, sëfal ko ba waa hôtel ba dañ koo génne, sànni ko ca àll ba, ne ko bokkul ma la, génnal hôtel bi. Suñu client yi ñëpp a ngi tiit ndax yow foo dem yóbbu fa fitna, doome xaraam la. Fu mu dem yóbbu fa fitna Macky Sall, léegi àdduna bi kenn bëggatu koo gis. Fu mu demati ci àdduna bi nañ ko def noonu. Bay na làqatu, waaye Sénégal bu mu fa teg tànkam. Ma ne ñëpp a ngi Sénégal, diaspora bi fépp lañ jógee, Mali, Guinée, fépp ñi ngi biir Sénégal taxaw di xaar Macky Sall, dañuy xeex ak moom. On est prêt. Sénégalais yépp dellu si waat nañ, ñëpp a ngi ci biir réew mi taxaw di xaar. Bu dof dofloo, li gën a sedd ci moom ma daañu ko jàpp, takk ko bam ne kodd, atte ko. Li gën a gaaw ci moom nag mooy rey ko, suuli ko ak képp ku ànd ak moom. Ki bokk nag Yewwi Askan Wi ba noppi di dem Mermoz bés bu nekk di wax ak Macky Sall, lu ñu yeew takk ci Yewwi Askan Wi mu yóbbul ko Macky Sall, kooku ñooñu xam nañ ne, ne vous en faites pas, c'est pas le moment. Mais xam leen ne ci biir Yewwi Askan Wi am na ay tóob, loolu wax nañ leen ko, waxati leen ko. Waaw, mais dañ ko lijjanti loolu après. Pour l'instant li ñuy wax mooy jóg xeex. Kooku def loolu wala ñi ko def ak Macky Sall, ñoom ñëpp suñu ay noonu lañ, xam nañ leen, identifier nañ leen. Ñoom tamit il faut rendre compte, ne vous en faites pas. Bu leen tardé seen bopp di yokk seen ay noon. Benn cible lañu am, mooy Macky Sall ak ñi mu àndal. Am nañu ay yeneen noon yu nekk biir Yewwi Askan Wi, mais daañu ko régler après. Bu leen tardé seen bopp ci loolu, parce que loolu daf ñuy divertir, yàq suñu xeex. Mënuñoo nekk fépp. Xeex boo koy def da ngay cible benn cible, ne man lii lay xeex. Xool li nga xam ne boo daggee bopp bi lépp dee, nga dagg bopp bi, soo paree ñëw ci tànk yeeg yooyu. Kii traître bi nekk biir Yewwi Askan Wi di wax ak Macky Sall, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Bu leen ci sonn, loolu daañu ko régler. Ñu ngi ci live bi déglu ñoom ñëpp de, waaye bu soobee Yàlla du ngeen fi jëlee lenn loo xam ne da ngeen ko mën a jël, parce que li ñuy def duñu ko wax. Dañoo bàyyi wax léegi ci réseau yi, nekk ci groupe yi ak réseau yi, bàyyi nañ ko. Dañoo am ay jëmtuwaay, am ay stratégie, am yeeni pexe yoo xam ne léegi dañoo organiser wu. Gënu leen ñoo muus, gënu leen ñoo jàng, gënu leen ñoo teg ay plan, ñoo leen dàq teggi plan fuuf. Waaw, bay boo ngeen toog déglu, waaye la ñuy def suba ak gannaaw suba ba Macky Sall abal ñu, loolu moom bu soobee Yàlla moom da leen ump. Da ngeen xëy rek muy taw seen kaw, taw loo xam ne du am ngelaw, du am niir. Da ngeen xëy rek gis ndox mi wàcc. Kon amul nelaw, amul dama sonn, weeru koor gi jeex na, amul dama woor ak amul ndox ak ut leen ay masque ngeen protéger wu contre les gaz lacrymogènes. Benn noon ngeen am muy gaz lacrymogène. Bu ngeen réussir sol ay masque yoo xam ne di ngeen mën a supporter bombe lacrymogène yi, gañe nañu xeex bi. Xeex bi du xeex ay policier ki ay dóor ay balde, déedéet. Loolu ñoom bés bu ñu ko defee rek mooy nguur gi jeex na. Waaye xeex bi mooy fexe ba gaz lacrymogène yi ngeen bañ di ko daw. Lacrymogène du dara, saxaar la bu ñuy noyyi képp. Ngeen fexe ba ut loo xam ne bu ngeen ko takkee bu da ngeen mën a xuus ci seen biir te du ngeen ko noyyi. Lii kese mooy xeex bi. Bu ngeen ko defee, li des yëpp mën nañ ko atteindre, cible yëpp mën nañ ko atteindre. Wax nañ leen naka ngeen di protéger woo contre les gaz lacrymogènes. Su ngeen xasee ba am protection gaz lacrymogène yi, cible yi naka lañ leen di atteindre facilement.
Parce que bal yi du jóg. Su benn bal jógee, ñaari bal jóg, day jeex tàkk. Kenn amu ci ordre pour tirer. Ku ci rey nit wala nga tirer, da nga xam ne sa yoon nekku ci. Li ma leen di wax lu leer naññ la: protégez-vous contre les gaz lacrymogènes, mooy seen problème, parce que moo leen tee ngeen mën a avancer vers les cibles. Vous avez les cocktails Molotov, vous avez les cocktails Kakatov, vous avez vos armes, vous avez vos gourdins, vous avez tout contre l'ennemi. Suñu jëlee seen ay fetal, ngeen jël ay fetal. Bu ñu jëlee ay jaasi, ngeen jël jaasi. Bu ñu jëlee yat, ngeen jël yat. Voilà, bu ñu sànnee lacrymogène, ngeen sànni seen cocktail Molotov comme ñoom, parce que duñu nekkatuñu ci état, nekkatuñu dans un régime de liberté, nekkatuñu en démocratie, nekkatuñu dans un état composé d'un territoire, d'un droit et des citoyens. C'est terminé. Nous sommes dans un no man's land où des voyous dirigés par Macky Sall veulent imposer leur volonté qui ne respecte pas la loi à une majorité du peuple sénégalais. Dans un tel pays, la guerre devient un droit, une obligation. Nous devons tous aller en guerre contre ces voyous qui sont au sommet de ce pays. Un pays ne peut pas marcher en dehors de la loi et Macky Sall veut appliquer sa volonté qu'il veut ériger en norme. Ça ne passera pas. Ça ne passera pas. Que ceux qui sont à Ziguinchor soient prêts. Soyez des guêpes, soyez féroces, soyez debout pour livrer bataille, livrer combat. J'espère que message bi leer na, mission bi xam ngeen ko, kenn ku ci nekk sa responsabilité xam nga ko, kenn ku ci nekk li nga war a def xam nga ko, kenn ku ci nekk xaaroo kenn ci li nga war a def. Doo ci boole wax, doo ci boole film, doo ci boole groupe WhatsApp, doo ci boole nekk ci réseau yi di déedéet. Li ngeen war a def xam ngeen ko. Junj doy na borom xel, parce que li ñu war a def duñu ko wax fii, parce que ñoom ñi ngi ci biir live bi di déglu ba xam fu ñu jëm, fu ñuy génn, nu ñuy def suba, naka lañ koy defee, ñu taxaw dañu fa xaar. Dañ leen di bett, ñi ngi seen kaw, daañu leen duma ba ngeen xam ne duñu seen morom, duñu seen morom bi bàyyi. À Kolda, les patriotes sont prêts. Oui. À Mbour, les patriotes sont prêts. À Ziguinchor, n'en parlons pas. À Sédhiou, les patriotes sont prêts. À Bignona, ils sont toujours prêts. Toujours. Ils sont même en avance. À Dakar, est-ce que vous êtes prêts? Rufisque, Guédiawaye, Pikine, Kër Massar, ndax pare ngeen? On a kidnappé votre maire waa Kër Massar. Yéen dañ jël seen maire def ko ci kaso bi. Bilal Diatta ana ni ngi ci kaso bi, Macky Sall la ko def. Jaay doole la. Il faut que ñu xeex pour ñëpp génn ci kaso yi, parce que Bilal Diatta dafa ànd ak Ousmane Sonko, ñu jàpp def ci kaso bi. Ana Thioro Mandela ci kaso bi, lu mu def 7 mois et demi grossesse, ñu koy jiiñ ay tappale def ko ci kaso bi pour toroxal ko. Pape Ndiaye journaliste ci kaso bi, ñi ngi jàpp. Yooyu yëpp ay injustice la. Donc xeex bi du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu patriote yi, c'est le combat de tout le peuple sénégalais dans tous ses segments: journaliste, pêcheur, agriculteur, nappkat, sàmmkat. Maanaam lii ñuy xeex du xeexu Ousmane Sonko, xeexu bépp sénégalais la, parce que ñëpp la Macky Sall jaay doole, ñëpp lay noot, képp ku àndul ak moom daana rey wala mu tëj ci kaso bi. Dañuy taxaw di ko xool? Déedéet. Journaliste yi ci kaso bi, ku yëngu nga tëj, ku yëngu nga dóor, ñu mel ne réew mi ñoo ko moom, di tulleeg màlle, mel ne réew mi ñoom seen ndey da ko ëmb wasin ko ci taabal wàcce ko Sénégal juddu ñu ngénte ko doomee xaraame, ñu taxaw di leen seetaan? Déedéet. Mais je sais compter sur la détermination et la combativité de la jeunesse sénégalaise. Xam na, gëm na, awma sikk sàkk, yaqin laa am ci ne lii Sénégal di jooy te Macky Sall teg ko ko, doomi Sénégal ndaw ñi daañ ko ko fajal ci bis yi, incha allahu rabbi. Awma gi sikk sàkk. Médina Yoro Foulah nee nañ ñi ngi ci xeex bi. Très bien, ñëppay jóg. Kédougou, Tamba, ñëppay jóg, parce que xeex bi ñu doon xeex yëpp léegi agsi nañ ci cëppaandaw gi. Léegi nag c'est le combat final, c'est la guerre finale. Agsi nañ nag xeex bi, Sénégal géppay jógandoo, ñëppay xeexandoo. Ñu ne li amoon mois de mars 2021 du fi am. Déedéet, loolu du fi amaat. Xeex bu njëkk bi fi amoon, loolu du fi amaat. Loolu moom du fi amaat. Lu ko raw moo fiy am, mais loolu mënu fi amaat, loolu dafa ndaw. Lii amaat nii mooy gën a fort loolu 10 fois en termes d'intensité, de violence, de feu de frappe. Li ñu nar a def nii tey ci guddi gi, suba, gannaaw suba, li fi nar a xew ci réew mi Sénégal gépp, loolu moo gën a garaaw li amoon mois de mars. Li xew mois de mars du amaat loolu. Loolu c'était léger. Loolu déedéet, lu ko raw mooy am. Moo tax li xewoon mois de mars du am, lu ko raw 10 000 yoon mooy amaat. Kolda nee nañu pare nañu. Waa Kolda nee nañu pare nañu. Quand on veut gouverner par la terreur, on va résister par la terreur. Œil pour œil, dent pour dent. C'est la loi du talion. On ne gouverne pas un peuple contre sa volonté. On ne gouverne pas un peuple par la terreur et par la violence. Non, on gouverne un peuple par sa volonté. Voilà. Macky Sall, nit ñi bëggatuñ ko, dañu pare ci moom. Sénégal gépp a ko bañ, kenn bëggatu ko, mu ne daf fi toog par force di jaay doole. Daañu xool ndax moom moo ñu ëpp doole, waaw wala déet. Kon lii laa ne woon bala ma tëdd dinaa leen ko àggee, ngeen xam ne jërul tiit, jërul xoqatal, jërul daw, jërul dellu ginnaaw. Na ñëpp jóg taxaw ñu xeex ak ñoom, ndax am nañu ndam ba noppi. Yàlla bind na ndam li ba pare, waaye Yàlla nag du la may ndam loo xam ne jógoo xeex. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla daf ko yónni ci jaam yi, jox ko mission, boole ko ak Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu koy wax yu naan ko Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, muy dem ci jaami naan leen Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na. Jaam yooyu wëlbatiku di xeex ak moom ndax bañ Yàlla nee na ga Yàlla nee na, ndax dañoo amoon seen yeneen yàlla. Ñooñu ñoo jóg di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dal ci kawam saa su ne, muy moytu di moytu, comme ni ñu Macky Sall def noonu lañ daan def sang bu tedd bi, di dal ci kawam ba mujj gi Yàlla na ko takkal, takkul te jóg. Yàlla na yonent bi takkul te jóg. Ñi ngi lay dal ci sa kaw, di jàpp say noon di rey, di jàpp say noon di tëj, di la bundu xataal, exactement comme ni ñu def Ousmane Sonko tey. Ba ñu demee ba àgg fenn fi, Yàlla xam ne lii kat ak tooñal gu mat sëkk la, mun a yonent bi jógal. Yàlla xeexalu ko de. Au lieu que Yàlla jël ña doon dal ci ko yonent bi dal ci seen kaw, Yàlla du ko def, ndax Yàlla xajul ci mbindeef. Moo tax jomm la ne boppam moom di jóg di xeex ak mbindeef. Déedéet, defu ko de. Daf na yonent bi jógal xeex. Waaw, ku yónni ab yonent ba coono bi ko daj bi ko ci fekk yépp fekk ko ci, ndax yónni bi mu ko yónni, xanaa nga war ko mën a dimbali, jàppale ko ba man koo musal ci ab xeex. Yàlla deful loolu, da ko xeexloo, ne ko jëlal ay jaasi ak fetal, dem jaamaarloo ñi lay attaqué, nga xeex ak ñoom. Kon bu ngeen déggee diine, xam ne diine daf laa xeexloo. Buñ la naree noot, nar laa takk buumu jaam, di la dóore ka reye ka yàq sa àdduna ci loo xam ne teguwul ci lu bëgg-bëgg benn nit, teguwul ci yoon, Yàlla daf la sant nga jóg xeex, comme ni mu ne woon yonent sallallahu alayhi wasallam jógal nga xeex. Moo tax ku taxaw di fen naan ku xeexul boo ci dee kër ay fen la. Dañu nekk ci jihaad. Jihaad du fi jóg daa iman naan jihaad amatul, ku la ko wax ay fen la, déggul diina, déggul fiqh. Jihaad amul ci kaw ñu war malante, jihaad amul ci kaw lakum diinukum waliya diin. Loolu tànk mi ngi am, jihaad du am. Lakum diinukum waliya diin mooy kenn ku ci nekk na nga nekk ci la nga gëm. Sa diina sa diina la, sama diina sama diina la. Loolu mooy lan? Mooy démocratie. Na ku nekk nangul sa morom. Ñun dañoo am doole war a jël réew mi jox ko Ousmane Sonko.
Macky Sall na loolu du fi am, mooy kon Macky nangu luñu. Jihaad ku la naan jeex na day fen, déggul dégg, déggul dina déggul fekk. Jihaad du fi jóg mukk. Kañ la jihaad di fi jóg? Mooy bu ñu demee ba dëgg taxaw, bu ñu demee ba respectante am, bu ñu demee ba kenn ku ci nekk nangu sa morom, maslaha am. Foofu la ñu naan jihaad amatu fi. Mais bu ñu demee ba tant que nit a ngi jóg bëgg a noot aw askan ci loo xam ne teguwul ci diine, teguwul ci dëgg, teguwul ci dara lu bëgg-bëggam ak nguuru ak nappaaja ay jéegam sàcc alal, kooku dañuy xeex moom, loolu jihaad la. Ndegam yonent bi mucc muccul, Yàlla ne ko jógal xeex, mu jóg xeex. Waa ñun lan la ñu tooxaw di xaar ñun? Lii nekk ci réew mi lii dëgg la, li Macky Sall nekk ci réew mi ak Moussa Fall ak ñii, lii l'islam la, atte bu maanu la, atte bu mucc la. Ñu dañuy taxaw di xaar, ñu naan ku ci xeex ku ci dee safara nga jëm, dañuy fen, ñoom ñëpp ay naafeq lañu. Lii rek moo jar a xeex, ndax du dëgg, lu dëgg dañu ko war a xeex. La Yàlla ne woon yonent bi demal xeex yi, wuutewul ak lii dara. Yonent bi da doon xeex ngir dëgg taxaw, ñu noot ko ci mu daj ci lu ne, Yàlla na ko jëlal sa jaas yi nga jóg xeex pour dëgg taxaw. Dëgg gi mooy lan? Mooy Yàllaa ma yónni, lii mooy diine. Ñun lu ñuy xeex, ñun li ñuy xeex mooy góor jigéen lañ bëgg mu jóge fi, sàcc gi ci réew mi lañ bëgg mu jóge fi, jaay doole gi ci réew mi lañ bëgg mu jóge fi, rey gi fi nekk moom lañ bëgg mu jóge fi. Li fi Macky Sall nekk ne moo fi toog bëgg a jël askan wi def leen ay jaam toog ci seen kaw la ñuy xeex, loolu dëgg la. Dara wuute lu ko la yonent doon xeex, dara wuute lu ko, benn xeex bi la yonent bi boo ko doon def tey ñoo koy def, amul différence. Dañuy jihaad comme ni ñuy jihaade, parce que ay tappale la Macky Sall teg ci réew mi ñu bëgg ko fa jële, amul différence. Ñu taxaw léegi bëgg ñoo gëm loo ay naafeq yoo xam ne doome xaraami, doome njaalo yoo xam ne ci alalu réew mi la ñuy dund, toog muy dox, ñoom ñoo ñuy wax ne ku ci dee safara nga jëm, ay fen la, ñoom ñoo jëm safara ñoom, ndax ñooy dundee alalu askan wi di nappaaje jéeg dëkk ci njaaloo, fu nañu am fa doom, doome xaraami ñoo nekk ci réew mi toog di fen di dundee alalu, ku ci dee dem safara ñoom. Ñun ñoo bëgg a dund gu sell, ñooy xeex. Ndegam yonent bi nag moo muccul ci xeex, jóg jël jaasi ak ni mu toll dayoo yonent bi, Yàlla yónni ko muy suñu yaakaar ñun, du suñu rayukaay, du suñu lépp. Ndegam moom la Yàlla newul tëddal ma xeexal la, ndegam moom la Yàlla ne ko jógal, loo nekk nekk yonentu xeex jomb la, jógal xeex yi acc. Man Yàlla du ma jàppale kenn koo xam ne jàppalul boppam, bala ma laa jàppale da ngaa jóg. Waaw, ñun ñu bëgg a toog na noo mu naan Yàlla baax na, mais na Yàlla moom nit la koo xam ne day jóge ci kaw asamaan ñëw dañuy xeex ak Macky Sall. Bàyyi leen loolu, façon mu dégginu Yàlla boobu baaxut, amut, c'est pas vrai, c'est faux. Yàlla duñu jàppale mukk tant que yëruñu gis na ñoo ngi def effort di jàppale suñu bopp, jóg taxaw xeex mu ñëw tàbbi ci. Yow mi may déglu yaa ngi ci biti, yaa ngi amul problème. Am na ñoo xam ne dañoo xeex ba dugg ci kaso bi, am na ñu dee. Dangaa gën ñi dee ci xeex bi, ñi nekk ci kaso bi tey jii da nga leen a gën. Yow mi nekk ci biti amuloo problème. Yow est-ce que sa yaram dawul? Yow nga am bëgg-bëgg, maag yow ñu bokk ko, ñi nekk ci kaso bi ak yow ak man ak ñi tëdd ca bàmmeel ya nekk ay xale yu ndaw dee, ñun ñëpp ñoo bokkoon bëgg-bëgg. Man maa ngi wax nga di ma dégg, yow deewoo nekkoo ci kaso bi, man deewuma, yow deewoo nekkoo ci kaso bi, nekkuma ci kaso bi, mais am na ñu mel na ñun ñu àndoon ak man ak yow di xeex lii ñuy xeex, may live ñuy déglu, yaa ak ñoom ngeen bokk keppaango gi, ñenn ñaa ngi ci biir kaso bi ñu jàpp leen, ñenn ñaa nga ca armée yi tëdd. Maag yow est-ce que suñu yaram wutu daw? Maag yow lu ñu fi def? Est-ce que maag yow waruñoo jóg taxaw gën a féddali cofeel boobu, gën a taxaw xeex bi ñu war a xeex maag yow dafa war a gën a tar, dafa war a gën a metti. Lu tax? Parce que dañoo war a xeex maag yow, waaye xeexaaleel ñu nekk ci kaso bi, xeexaaleel ñu tëdd ca bàmmeel ya, ngir seen tëdd ca bàmmeel ya kat mën a nekk tëddi bàmmeel yoo xam ne dañ naan jar na ko. Ñi tëdd ci bàmmeel yi kat lii lañu bëggoon, xeex nañu ngir bëgg nooflaayu réew mi ba tëdd ci bàmmeel yi, ñun ñoo ko war a xeex. Maag yow mi may déglu, yow lan ngay xaar ak man, ñun ñaar lu ñuy xaar pour xeexal ka tëdd ca bàmmeel ba, xeex ba daanu ba tëdd, ak ki xeex ba dugg ci kaso bi, maag yow ñoo war a jël seeni place xeex ko. Kon lu ñuy waxati amu fi, lu ñuy jëf moo fi am. Fu ñu toll ci xeex bi liñ ci war a def daañu taal woo leen ngeen ñëw taataan ñu wax leen li ñu war a def, ñu avancer, avancer en avant, en avant, en avant. Le combat vient de commencer. La désobéissance civile mooy maanaam dootuñu taqoo ak yoon. Lépp lu ñu naan ñu def leen ko, yoon na ko sant, bu ko kenn def.
Bu kenn wuyooti Macky Sall ci ordre yi muy joxe, ki bu ci kenn defati dara, lànk leen, banque leen seeni loxo, lépp lu ñu naan ka leen def ko, état ko def la yoon, bu ko kenn def. Di woo étudiants yi, di woo élèves yi, enseignants yi, na ñëpp génn, na ñëpp dem en grève, secteur yëpp nañu paralyser économiquement Sénégal ba kenn du liggéey. Université yi, université Saint-Louis, Assane Seck, Bambey, Ziguinchor, Diourbel ak ñi nekk Dakar, Cheikh Anta Diop, ñëpp ci génn. École yi, lycée yi, Blaise Diagne yi, na ñëpp génn, Limamoulaye, na ñëpp génn, tout le monde dehors, ñu génne Macky Sall ci réew mi, réew mi am jàmm. Sénégal dafa nekk sous tension depuis 3, 4 ans, 5 ans, tension boo xam ne kenn mënta am perspective, kenn mënta def investissement, kenn xamul fu réew mi jëm ndax benn nit. Dafa jël ñëpp génn, ñu bàyyi lépp, jël ko, yërëb ko, takk ko bam ne code, ñu teg ko fële, réew mi mën a dellu ci jàmm, nit ñi mën a am ay projet, am ay investissement, takk seen i jabar, tabax seen i kër, def seen i ay projet, ñi liggéey liggéey, ñu jàng-jàng. Mais réew mi kenn xamul fu mu jëm ndax lan? Macky Sall. Lii dañuy jóg rek la ko mu jeex. Di leen jox ndaje léegi parce que amul nelaw, amul xandoor, amul kër kërëb nag, cocktail yi génn na, ñëpp génn. Di leen jox ndaje ci kanam, amul nelaw ci kanam. Le combat vient de commencer. La désobéissance civile, on est en guerre totale contre ce régime mafieux, corrompu, ce régime de trafic, ce régime hors la loi de Macky Sall. C'est fini. 2024 lañu doon wax, du ko fa àgg. Macky Sall duñ dem ak moom 2024. Dans une semaine ñu déposé ko. Dans une semaine on finit avec ce régime. Ba ci kanam incha allah. Asalaamaaleykum.